الكريم الذي يغني بكم أبدا وأن آمن في توبى خدانا.
Barke borom Tuba ma jóg man dajeeg nag bisab Bamba bi. Sëriñ Bamba bis bii la wax mooy bisam. Damay kër këree kay wandeeloo ko daw, di jëm penku ak soowu ngir ab bisam, di jëm boori gànnaar, di jëm saalumit, di jëm gépp wet ngir di waaj ab bisam. Danuy fonk màggal di jël sun alal ak i xel ak i xol te jëm ciy mbiram. Ba nuy yóbbu sëñ bii Ndakaaroo ki Ndar, ma ngay waaj bisam bii mu am nan ko xam. Ba ñuy yóbbu sëñ bii fa maa yombekat, ma ngay sos bisam bii mu am, am na ndam. Ba gaayay soxor naa ko doo julli tey, ma ngay julli cim ndox di gis ab bisam. Ba gaayay ko wër nag di tux ak di moy, ma ngay bind foofee di bég ngir bisam. Keroog sàmbalaw bay tërëx ak di lox fa der ba, ma ngay sant ngir ab bisam. Ba muy ñëw fa daaru di yan nit yanam, ma ngay sant Yàllaa ko xam lépp bisam. Ba Seex Anta faf jóg di màggal ñëwam, Sëriñ Bamba moom it di santuk demam. Li lee tax ma ñëw man di wax ab bisam, te naa nan ko fonk ne moo di bisam. Damaa toog ba yàgg mu may sotti may, ma faf jóg di bind di wax lii mu am. Te wax lii mu am kat dalay dolli may, dalay dolli ay fan nga fekke bisam. Te fekke bisam jar na sol dalli weñ, di dox nag ba muy xar nga teewee bisam. Murit am na nu bis te moo di bisam, warut ñun lu dul jóg te tëb ci bisam. Ñi am jom te am xel ñi ngi waaj bisam. Ku jóg teggi bis bi yayoo woo ngërëm, ku jóg jëm feneen ngir di mooy ab bisam, amul jom te baaxul te ñàkkit xorom. Ku jóg jëm feneen ngir di mooy ab bisam, amul jom te baaxul te ñàkkit xorom. Bisam baa ngi nii àgg tey jii fu ne, ku nekk yi bawoo fi barab ngir bisam. Ba tax ahlu dunyaa ki bar sàq it, ku nekk yi bawoo fi barab ngir bisam. Ba tax ahlu dunyaa ki bar sàq it, ku nekk yi bawoo fi barab ndax bisam. Di ñëw fii fi Tuubaay wëndeeloo ko dox, di wër géewi màggal di sàkkuy ngërëm. Manaa bis bi moo rëy te tuutul sewul, te géeyul te sooful te moo am xorom. Murit am na nu bis te moo di bisam, warul ñun lu dul jóg te jëm ci bisam. Manaa bis bi moo rëy te tuutul sewul, te géeyul te sooful te moo am xorom. Murit yépp nan bég te jaayooti kay, ndagam bis bi mooy ñëw indaale ngërëm. Bisam baa ngi nii moo di 18 safar, jógal yow murit jëm ci ndax moo di ndam. Na ngay seey ci bis bii di 18 safar, ni Seex Jóob mel ak moom ba faf am ca ndam. Na ngay seey ci bis bii di 18 safar, ni Seex Jóob mel ak moom ba faf am ca ndam. Jógal Seex ne yow sax jëroo wax, jógal ne sam xel akub xol du jóg ci bisam. Murit bis bi ñëw na te moo di mbégam, ku jàppoon beneen bis bàyyil jëm bisam. Ku jàppoon beneen bis faral bàyyi ko, wi cax ko tëppel ko te jëm ci bisam. Bu dee jàpp nga bis na bis booba doon ba ngay waajalee teeru ngir ab bisam. Sëriñ bee ko digle te nee loo si man si berne nga def ko ne moo di mbégam. La dal ci gëléem wàcc jëm ci ganaar, lu dig jur la wax ne nga rey ci bisam. Lu dig jur lu nuy rey tafaf sax dagan, bu leen xeeb bu leen naw na ñëw ngir bisam. Damay ree di leeral sama xar kanam, ña daa wax sëriñ bi du gis benn ndam, ña daa wax sëriñ bi du gis benn ndam. Asal fen nañu ndax bisam bee di ndam. Warul nun lu dul ñun murit dal di jóg di santal sëriñ bii ci ndam lii mu am. Yemal fii joxaane ne loo man di wax si bis bii du tax sax nga seeruy mayam. Dañuy sant Seex Ibra ngir moo nu wan, bu dul woon jëmam ji ñu far sax gëlëm. Te moo tax ñu mos leeri bis bii nu am, bu dul woon jëmam ji sëriñ Bamba dem. Sëriñ Muntaxa ak sëriñ Jëmmu Faal nanuy yàgg dunyaa di fekkey bisam. Damay ñaan sëriñ bi mu dotti mayam ci bis bii di ñëw ndax ñu am ci ngërëm. Murit neel amin ndax li nuy sàkku am, ñu még még mu dul dog ba tàbbi këram. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
نلت الكريم الذي يغني بكم أبدا